Inadmissible dans ce pays. Moo tax wàllum foncier bi, Pa Ousmane, lu sérieux sérieux la au Sénégal, loo xam ne ce n'est pour rien président de la République ñëw ne ciblé ay zone, ne arrêté naa chantier yi nii naa nangam nangam ba affaire yi leer. Parce que lu ñëpp bokk dañ koy teg ci yoon.
Dañ koy teg ci yoon. Lu ñëpp bokk moomoo dañ koy teg ci yoon. Tey ab colonel la ñuy tudd, bien que comme ni ñu ko rappelé sànq que ne présomption d'innocence. Waaye fanaan na guddeem gu njëkk ca kaso bi. Mooy ne kon lay amatul, bàyyiwuñu kenn. Jub la am jàmm.
Defe naa mbir mi nekk na loo xam ne lu yàggoon am la depuis arrestation bu Doro Gueye bu njëkk ba. Ak tuuma yi nga xamante ne ni ki nga xam ne moom moo di Zakirou Laye Sow moom moo ko doon topp ci mbir moo xam ne daal suuf la su mu ko jaay fële ca boori aéroport. Ci loolu itam colonel bi nga xam ne moom moo jiite woon section, benn section de recherche. Donc moom itam, moom Zakirou Laye mi nga xam ne moo doon topp Doro Gueye, moom mooy topp aussi ki nga xamante ne nii moom moo di colonel bi. Jàpp ne daal mbiru escroquerie, waaw, complicité ci escroquerie bi nga xam ne nii am na ci. Di ko toppee itam lu toll ci 400 millions. Donc loolu aussi bu amee, defe naa ne li si yoon war a def rek, xam naa ñoom ñoo si def liggéey bi si war. Ñu xam ndax moo def wala defum ak naka la mbir mi demee. Doro, ñu ngi dégg des rumeurs, est-ce que mi ngi ci réew mi am déet? Loolu aussi pour man beneen mbir la boo xamante ne ni dafay dolleeku ci li nga xam ne ni moom moo fi am. Mais li leer ba leer mooy justice moom moo war a def liggéeyam pour que ñu xam est-ce qu'en réalité le colonel lañ koy taqal moom moo ko def am defu ko. Bu fekkee ne moo ko def itam, lañ ko ca war a teg ci ay daan. Mais li mu préciser sànq itam dafa am solo, parce que parfois dafay am ñoo xam ne bu ñu déggee teg nañ diw loxo rek, lu ñuy njëkk a xalaat mooy dañuy jàpp ne nguur moom, parce que ba léegi am na Sénégalais yoo xam ne kenn mënul génne seen xel ne nguur ñoom ñooy jàppee wala ñoom ñooy bàyyi. Ba parfois dafay am yoo xamante ne sax problème de personne la. Coow lii, xam nga ne nit la koo xam ne moom moo jote ak Doro Gueye, yóbbu ko ci kanamu yoon. Mais parfois da ngay gis loo xamante ne nii bu xewee, ñu bëri dañuy jàpp ne nguur gi moom moo nekk ci ginnaaw wala moom moo nekk di def ay mbir. Mais je pense que daal justice bi nañ ko bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo am lu ñu ab problème wala loo xam ne justice dafa ko war a lijjanti, justice lijjanti ko, la mu ca war a def mu def ko ci.
Mais au moins si jàngat ñu xam ni kon la woon wani na.
Oui.
Ak koo mënti doon, ak grade boo bàyyeekoo.
ak grade boobu, c'est-à-dire loolu Tey ki nga xam ne dafay nekk colonel toog aujourd'hui, bu gisee tey ñu teg kii loxo ci coow li, moom dina xam ne moom nekkul lu ko neex mu def. Tout n'est pas permis, lu nekk nekkul ne parce que je suis un colonel rek. Parce que réew mi tam benn moment looloo fi amoon. Est-ce que man bëgg naa sax toog benn bis gis ñu ne ah, colonel bi de dafa tooñ ab benn waay bu mel ni moom moo ñu sanctionné ñu sanctionné ko si.
Civil ñu dem, waaw, ñu dem ca Mu am ci ndam.
Bien sûr, ñu sanctionné ko si, parce que dañ daan gis itam ñoo xam ne nii, c'est pas pour parler de koo xam ne xaw ma ko sax d'ailleurs, mais da nga daan gis koo xam ne tey bu danaan toog ci grade boo xam ne daf koy permettre muy teg lu ko neex ci kaw nit yi, pensant que xëy na fa mu toogee kenn mënu koo topp wala kenn mënu koo def dara wala benn intouchable la position yooyu. Donc loolu jàpp naa ne c'est un exemple boo xam ne war na gën a law, ñu xam ne réew mi ak loo fi mën a doon da ngaa war a tegu si njub. Ak loo fi mën a doon ak position boo mën a nekkee, da ngaa war a tegu si njub. Bis boo wàccee yoon, dañ lay teg ci yoon.
Dañ lay teg ci yoon. Moomu mu mel ni Fary, luy dalal xel la suñu gisee lu mel noonu di am ci réew mi, surtout souvent bu ñuy analyser sax ni ndax justice moom na boppam, moomul boppam, ci benn aspect rek lañ koy wéer. Ban politique la ñu mettre en jeu waral ñu koy nattee noonu. Mais su dee ni yegg na ba ci civil yi nga xamante ne si seen tur la ñuy rendre justice. Lu mel noonu ñu koy tàmbalee gis, mën na dalal xel.
Mais xel dafay dal te yàgg na dal sax, comme je l'ai dit tout depuis le début hein, parce que nee naa leen nous avons une réelle rupture ci li nga xamante ni tey jii nii moo nekk ci wàllum justice bi. Parce que tey, pourquoi je parle d'une rupture ci justice bi? Parce que tout simplement saytu nañ ne depuis nouveau régime bi daal di toog, dafa bëri ay mbir yoo xamante ni jot na fi jàll, te teewul justice bi dafa daal di juger ca na mu waree. Te taxawaay boobu noonu seetlu nañ ko ci muy ci ay dossiers politiques, ci ay dossiers civils, ba tey ñu dugg ci ay dossiers militaires. Te je pense que militaire comme politicien bi, comme informaticien bi, comme.
Paysan bi comme artisan bi, nous tous sommes des Sénégalais, nous tous sommes des justiciables, parce que nous sommes des Sénégalais yoo xamante ni tey jii dañoo bokk réew bi nga xam ne mooy réewum Sénégal. Donc képp koo xamante ni jalgati nga yoon rek, dañ lay daal di tegaat ci yoon. Et je pense que c'est dans cette logique là que la ñu daal di amal lii. Maintenant, présomption d'innocence, d'accord, mais man dama gëm ni coowal suuf si nga xam ne moo nekk ci ancien aéroport bi, coow la boo xamante ni tey jii nii càmbar bi sax war naa gën a pousser. Te man gëm naa ne c'est bu fekkee xaw ma bokk na ci am bokk ci, dans tous les cas l'enquête révélera. Mais jàpp naa ni mbir la boo xamante ni li Ibrahima wax rek, coow yu ko dina jóg fu ko kenn foogeewul. Parce que xam nga la moo tax, Pa Ousmane, jamono yi ñuy wax ne daggat nañ ko jaay ko, jamono yooyu aéroport bi la loon domaine la woon, domaine militaire.
Militaire.
Donc c'était ñoom ñoo ko yoroon, ñoom ñoo ko doon exploiter, ñoom ñoo ko doon surveiller, ainsi de suite. Donc tey domaine militaire, naka la fa ab civil mënee ñëw dugg, dagg ko, jaay ko ay nit sans pour autant que tey ñi nga xam ne ñoo ko gérer yëpp ko? Quand même dañoo xamante dëgg. Il faut qu'on soit vrai dans ce pays là. Donc tey bu fekkee ni ñoom ñi nga xamante ni la ñu dénkoon li nga xamante ni mooy suuf si, suuf si ñëw nañu, benn simple Sénégalais ñëw na, ku mu mënti doon, anyway, nga ñëw dagg suuf soosu noonu, jaay ko ay nit ba dem toog tëdd jaaxaanaay, di lekk say milliards. Léegi après on me dit que ni non, ño déedéet sa waay, faaw ñi nga xamante ni tey jii nii ñoom lañ ko dénkoon itam ñu daal di leen woo, appel leen à la barre. Et je pense que c'est dans cette optique là la ñu woo ki nga xam ne mooy le colonel. Bu ñu waxtaanee, man daal dama gëm ni fi mu ne nii mbir mi fi ñu toll lenn kese fi ne. Mooy nañ ko càmbar. Képp ku mu doon nag koo xamante ni takk nga ci di ak manière bu mënti doon, su waaye nañ la woo teg la ci yoon. Bu fekkee ni yoon nee na lii la ñu war a def sa kaw, ñu def ko sax. Bu fekkee ni effectivement bokkuloo ci mbir bi wala takkuloo ci mbir bi, boobaa ñi xam ne noonu la demee rek. Mais dans tous les cas, la nga xamante ni moo fi nekk ba des mooy lan? Mooy Sénégal dañu weesu fi nga xamante ni tey jii nii yenn grade yi wala yenn poste yi wala yenn ndombal tànk yi daf lay jox benn suprématie sur le Sénégalais lambda, comme on l'aime l'appeler. Dama jàpp ni tey jii ñi ñëpp war a tolloo. Gis nga alalu mbooloo bi, peu importe yow fi nga xamante ni tey jii nii nga toll, peu importe yow ki nga doon, ëppale wu ma si, ëppale wu ma la si. Parce que tout simplement ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Tey même le président de la République, bu dul la nga xamante ni moo ko jëndal boppam wala boog ñu jox ko sous l'exercice de ses fonctions, amul lu mu ñu ëppale fii ci réewum Sénégal. Parce que c'est un Sénégalais avant tout. Donc muy soldat bi, muy médecin bi ak ku mu mënti doon, privilège fonction nag am na. Ku ci nekk di nga am ay privilèges yoo xamante ni sa fonction la, d'accord. Mais dans tous les cas, man dama gëm ni la nga xamante ni tey jii ni moomuloo ko, newuñu la lii sa liggéey moo tax ñu jox la ko, saa waay teg ko, teg ko, teg ko fa te bàyyi ko ak Sénégalais yi, parce que ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Moo tax mbir mi daal lañ ciy xaar rek mooy lan? Mooy li nga xamante ni mooy yoon daal di def liggéeyam. Nee nañu ñu en mandat de sous le mandat de dépôt. Fi mu toll nii daal dañu bàyyi justice daal di def liggéeyam, enquête am bu daal di génnee nag ay mbir, ñu xam ne noonu la.
Noonu la demee. Alors ñu ngi ko doon annoncé sànq ci bi ñuy door, yegsi na ci jotaay bi imam Khalifa Ababacar Ndiaye, fas yéene ñoo gunge ci waxtaan bi. Imam, ginnaaw bi ñu la nuyoo, fi ñuy fekk mooy ci mbirum suuf, am colonel bu ñu ci teg loxo, mu fanaan démb guddeem gu njëkk. Jàngat yi ñeel wàll wi, nuyu la, ziar la laata nga cee ñëw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ibrahim.
Ziar
nañu lay nuyu, Fary, Momo, le grand journaliste Pape Ousmane Cissé, ñu ngi leen di nuyu.